Am na bis Sëriñ Tuubaa di waxtaan ci bis pénc ak taraay ga ba wax ne su boobaa ñépp sama bopp lañuy wax ba mu des yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom sama xeet wi lay wax. Bu bis boobaa ba yonent bi di dem aras ba sujjootal sunu borom, ba sunu borom ne ko siggil te dem ramm, bu jógee aras jëm ca taxawaay ba, danaa ko dogaale fàttali ko la ma ko waxoon ca mawaahibu: antal karimu anal xadiimu dahran udiimu fii ka sanaa'i. Su boobaa dana ma yeesalal ràmm mam ma mayoon ci àdduna, dooga dem toog ca ker ga bàyyi ma fa. Sëriñ Masamba Mbàkke nee na bi Sëriñ Tuubaa.